Ahsanta wa ballaghta wa akmalta. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen sant Yàlla bu baax, di leen gërëme Yàlla tim ci jotaay bu taaru bi, ci mbokk yi tedd yi, ci yiwu rëy wu yaatu bi. Tabaarakallaahu, di ndokkeel bu baax sang bu tedd bi di Cheikh Lo. Tabaarakallaahu, lii rek la ñu bëgg, mooy ndawi daayira bi yëpp ba ci jigéen ñi, insha Allahu nañ koy may xel. Bu soobee Yàlla, bëgg nañ dimanche bu jot rek kenn ci yéen def nii. Cheikh Lo, bu mu jàppee boppam Cheikh Lo jaaykatu café, déedéet. Bu mu jàppee boppam Cheikh Lo jaaykatu soow, déedéet. Na xam ne Cheikh Lo maam Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass la. Kon boo téyee café gi di jëri naan seetal ndax saf na suukar it, xamal ki nga doon. Booy jaxase soow mi naan yokkal ndax jar na yokk suukaram, seet naan seetlu tim, xamal ki nga doon. Tabaarakallaahu, mooy rogaat ba si Ibrahima Ndiaye mi, soo téyee direction bi di wañ tim, di xool trafic bi tim, baal xel ki nga doon. Incha Allahu taala al karim, ñi ngi am mbégte lool. Waxtaan bi rafet na, am na njëriñ lool boo xam ne dana jëriñ góor, dana jëriñ jigéen, ndax ñun ñépp kenn amul loo ko way yar ak teggin. Amul benn doomu aadama bu Yàlla bind nga amee ci li ngay wut lu gën a foor amee teggin. Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam tey mooy soppeem ñépp, rawatina mbokk jigéen ñi. Tey boo ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëxa bay, boo sàgganul kenn ku ne dootoo fanaanoo, du fanaanoo denc dara, ndax joxe ko ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sopp boobu ñu sopp mooy Seydina Muhammad. Bi mu ñëwee, lu ko nit bañ bañ bañ, lu yéeféer nekk nekk yéeféer, nangul ko Seydina Muhammad ndax yar ak teggin. Moo tax mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kon nekk ba ko Yàlla bindee ci bind bu rafet ba, mu nekk sayyidul awwalina wal axirin, su amoon ñaaw jikko rek kenn du ko doyee dara. Waaye jikkoom ju rafet la ko Yàlla yéemee, donte Yàlla dara du ko yéem, ba mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Cheikh Lo, tomb bu am solo nga jàngale, ndax mooy takkaay doomu aadama. Doomu aadama sangu kese doyut, sol yére kese doyut, takk gànjar doyut, waaye takkaay gi ngay takkaayoo mu doy ñëpp mooy li nga xam ne booy sangu doo ko summi, te mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet jooju nag teggin moo koy maye. Kon jërëjëf, rafet na lool, macha Allah, jëriñ na lool. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, barkeel sa dund gi bu baax a baax a baax, defal ko waa daayira bi yëpp incha Allah. Ndax teggin moom mooy suñu njëriñ. Suñu aar mu ne inna ta'adduba kanzun la yuqaasu bihi, jammun min al mali aw kanzun min al zahabi. Cheikh Mamadou Hadi Niass moo woy loolu. Mu ne teggin daal ndam la boo xam ne, akaawun la boo xam ne kenn du ko xiyaasa dara, ak kenn mënu ko lim. Xam nga tey boo toogoon fii am book bank, maa nga toog yàgg sa xel dañ ne sama account bi di maanaam 1 million dollars moo si nekk, wala 3 million, wala nangam ba billion. Waaye ta'addub moom kanzun la yuqaasu bihi, kenn mënu koo xiyaas. Amul benn machine bu mën a takkane maanaam kii lim am ci ay teggin, boo ko daan xayma ci valeur, valeur sàngam lay toll, déedéet. Doo ko mën a xayma ci pound, doo ko mën a xayma ci dollar, doo ko mën a xayma ci euro, doo ko mën a xayma ci dalasi, wax ma la CFA. Kon teggin mooy teraanga yi lépp. Lu doomu aadama am te amul teggin ak perte na. Bu dee kilifa gi la, na am teggin. Bu dee jigéen ji sëy gi la, na am teggin, boole ko jonge. Su amee ay teggin, boole ko ay femi boppam, sëyam dana taaru lool, dana kawe, dana màgg, dana neex, te bu lu jur rek dana barke. Bu fekkee yow mi sakku xam-xam la, boo ko defee da nga am njëriñ, sa xam-xam barke, nga mën koo jëriñoo. Bu fekkee yow mi jàng métier la, sa métier bi dana barke, nga mën koo jëriñoo. Even driver bi sax bu tee direction bi si kaw tali bi, sax mu tegee teggin rek, dana yéeg si jàmm, wàcc si jàmm, te itam dana am lu teraanga jum terloo ak njabootam. Te sax ki gën a am yar teggin mooy driver. Gis nga àdduna bi toll nii, ni imaam bi war a mel ci biir mbooloo, di seen driver bi noonu la war a mel ci biir tali. Te xoolal, xam nga tey nga yëg oto ba mu fees moto, sa baay yéeg sa moromu baay, sa yaay yéeg sa moromu yaay, sa sista yéeg sa moromu sista, sa brother yéeg sa moromu brother, dem ba si younger sister, younger brother yëpp yéeg si moto bi.
Ñëpp toog di xaar, driver bi nga ñëw, ñëw na yoon ne salaamaaleykum, yéeg toog. Ne cuq, mu ne cux, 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 ci heure bu sax ba ne xalawul yesul. Xam nga ne kooku de war nga am lu bàyyi xel de. Sa doxalin war na rafet. Sa melokaan war na rafet. Sa waxin war na rafet. War nga mën a bàyyi xel doomu aadama yi nga yeb, ndax sa morom baay boobu bàyyi xel bu baax si moom. Mën nga yeb jinni, mën nga yeb waliyu, mën nga yeb xutbu, mën nga yeb xawsu, waaye mën nga yeb awtaat, mën nga yeb asiya. Te ñoom ñëpp tey bakkan yooyu yëpp Yàlla la ko dénk yow mi yor driver bi nga war a dawal moto bi. Kon kooku moo war a gën a sàmm ay teggi, war a sànni cigarette bu fële, war a sànni nonsense fële, war a sànni saaga fële, ifin waxin wu ñaaw wala boole ko téléphone, téye drive, di drive, maanaam yaa ngi oto ba fees, bëgg a waxtaan nu la neexee, bëgg a wax téléphone, wax ak sa xarit nu la neexee, léeg-léeg sax nga dagga teg moto bi yëpp di la déglu. Loolu ñaaw na, du ay teggin. Parce que da nga war a xam ne yow imaam bi toog si minbar bi, mbooloo mi yëpp toog, mu ne allahu akbar, mbooloo mi allahu akbar, Bilaal liqaam. Yow, parce que loolu apprenti bi def, apprenti bi lu muy def, aywa, kosuru tonteebu mooy Bilaal bi di, apprenti bi mooy Bilaal bi, mooy kii woo client yi, aywa, kosuru, kosuru. Di dëkk sangam, dëkk sangam. Bilaal, imaam baa ngi toog di mooy driver bi. Bilaal bi nag su wootee ba kii, Bilaal bi gisoo mooy encaissé. Moom mooy liqaam. Liqaam bi tamit mooy ñoo leen paas rek la yëf yi. Imaam bi dawal. Imaam bi dawal, sometimes mu egg barab sangam, ñu ne ko maa wàcc, mu birek. Birek yooyu mooy tolloog sujjóot yeeg ñoom seen. Kon driver bu nekk war na bàyyi xel li muy def. Xam ne du ne da ngaa driver dafa neex rek nga yëg driver, driver la ñu baal ndax kër driver laa nekk. Driver, daayira driver la. Waaye tamit dafa mel ni ay mbokk driver am ñaar toog. Waaye ñu xam ne teggin ñuy jàngale nii, driver yi dañ see war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sàmmanteeg loola, bala nga yéeg si oto bi da nga jàpp, ànd ak sa jàpp. Wattandiku ko lépp luy xeet ak sobe. Il faut yére boo sol xam ne am na sobe, dama nga dindi ko. Parce que maanaam drive is very dangerous. Parce que xoolal, seytaane yëpp dañ lay fuglu. Kuréel jinne si yoon bi, kuréel seytaane mi si yoon bi, kuréel rab mi ci yoon bi. Te ñooñu maanaam bu ñu sol drive, bu ñu sol moto bi, ndombo wan mooy drive bi. Moom la ñuy jaxase rek lëndëmal. Ma nga dem yàgg sax doo gis tali bi. Drive bu mag laa war a wax, ma ñu ndaw yi de. Waaye drive bu mag, yaa nga dem long voyage, Guinée, maanaam Mali, ñoom seen. Laaj leen. Ma nga dem yàgg sax doo gis ci yoon bi. Te lu koy waral, kilifa mooy ñëw rek def la loolu. Ma nga dem yàgg gis ponkalam jaamu rëy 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 tëdd si digg tali bi, na la doo dem, ndax doo ma yéeg. Nooy mujj dem, taxaw sa apprenti, fanaan sa àll ba bët set, mu nelaw ba yeewu, xam ne ne xel doo ko laal, ndax boo ko laalee yàqu, mu door dox nank ngay muñ ba mu dem, nga soog a dem. Te day gudd lool, doo ko mën a dévier. Déviation bi ngay gis ni, kuréel jinne bu xasee ba tëdd si yoon bi, foo koy dévier jëm, te boo ko yéegee yàqu. Léeg-léeg tam trafic ndaw yi nga dem jàng yàq client, doo xam kañ la yéeg si oto bi, doo xam kañ la wàcc. Kooku nit la. Kooku nit la. Kon moo tax driver toujours nay sàmmonteeg laab, di yor njàpp. Tey loo yàkkam yàkkam, ñaanal bala ngaa taal si caabi bi, téye caabi bi nga jàngale nga jàng, door roof mu cux cux, mu sax ko xale wu yesul, nga jàng li nga mën a jàng, dem si mbaa ñu joxe ceetal nga tekkal baar bi, door a dem. Bay xel loo seen rek du nit. Même nit mi nga seen, sa jabar la sax, boo ko seen xam naa nekkatul nit. Ndax seede Yàlla, kuréel jinne mën a soobee def nga foog ne sa jabar nga seen bi. Dem ba bëgg a birek, doo birek de. Da ngay saa ne ànd ak moom ak fence bi yëpp, ñu naan ndeysaan, nga naan sama jabar ji làkk ko, fekk déedéet. Ndax jinne nu ko neex lay soppeekoo, seytaane lu la neex la ñuy soppeekoo. Kon nit ñi sàmm te yar ak teggin ci mbir yi, ci njaay mi, business bi, drive bi, lépp lu waay defal. Ndax soo ko defee rek, lépp looy sàkku dana am barke, dana am teraanga. Kon Cheikh Lo, sa topic bii jeexut. Nga bàyyi xel ne maanaam bii di ñëw, incha Allahu, si daara Omar Dieng mii la, bu soobee Yàlla mooy def waxtaan, waaye beneen ba sa topp, ba sa toppaat nga motali maanaam sa mawduu bi, incha Allahu. Ndax foor na lool, ndax ke maam xale bu ñes nee na: walaysa bi sidqa wal aadaabu fa innahuma lan yusilaani ilal ulya bila taabi. Mu ne yow mi sàkku lu baax, jigéen ji sëy la, yow mi jàng métier la, yow mi jàng xam-xam la, yow mi business la, mu ne na nga ànd ak ñaar yi, dëggu ak teggin. Soo ànd ak ñaar yooyu, danañ la omat, yëkkati la nga dem ba sa kaw a kaw a kaw, du am benn coono. Kon tabarakallah, yal na Yàlla may yar ak teggin. Wallaay ndeysaan, mooy lépp, mooy jik, mooy takkaay li nga xam ne moo gën a foor or, moo gën a foor jamaa, moo gën a foor yaquut. Yaquut maanaam moo xam zabarjad la, moo xam luulu la, moo xam marjaan la, yar ak teggin moo ko gën a foor.
Kon Yàlla Yàlla may takkaay loolu. Ndax boo ko takkaayoo, booy sangu doo ko summi, booy jàpp doo ko summi, looy def doo ko summi, ndax moom mooy su jikko. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahima Ndiaye mi, di ko ndokkeel ci daayira bu neex bi, di ko ndokkeel ci pas-pasam ak yitteem. Ndax fu daayira bi xew ci dëkk bi fii rek, du yàgg dara da nga gis Ibou Ndiaye mu teel a ñëw, tey da nga gis ne moo fay mujj. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye tim di siyaar ak ndokkeel njaatigéem bi sëñ Ndiaye, yal na Yàlla fay la te dëgëral la, barkeel njaboot gi. Suñ bàyyi bale góor gi Siise, yal na Yàlla taxawu leen. Suñu yaay yu baax jële borom lu weex lele mooy maam Kumba Touré ak soxna Mariama Diallo ak mboolem jigéen ñi doon sonne boobu ba léegi di def ay yitte rek pour daayira bi neex. Ndax ku ne xam ne boo joxee nit kaasu ataaya mu naan taxamte ko mu neex lool, ba mu yàgg nga doole sa kaasu café, ba mu yàgg nga doole sa kaasu gudd lool, te xam naa dafa am kuy dem kaas yi sedd nag, loolu baax na di loolu Ibou Ndiaye mën na ko di. Kon ñee sonnee fexe ba sukar si yëpp di jànkoonte tàngoor waag la sa aju, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel seeni sëy. Mbokki drive yi ñi fi toog ñëpp, yal na Yàlla barkeel seen lañ sin, barkeel seen yëngatu. Te kenn ku su ne bu dee embauchement nga, Yàlla nga yor seen fi bopp. Bu dee seen fi bopp, Yàlla nga dem nekk transporteur buy dem Mali, Sénégal, béton, karaw, lu ne mu di ko indi. Bi xawlaay wa quwwatihi. Waa daayira bi nag, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel seen mbir, yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla yokk leen. Jaw Xalifa, macha Allah, lii moom teraanga la, ndax nekk si waar wi ba am njaboot gu la fekku te incha Allah boo toogee mu neex, boo fàddoo mu neex, loolu moom sa teraanga la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la seen ndokkeel bu baax, di ndokkeel suñu kilifa yu tedd yi, Sëriñ Tamsir Pane, al Oustaz al Muqaddam Baye Mouhamad Diawara, al imam Ousmane Kébé, yal na Yàlla fay leen. Parce que li teraanga la de, jamono jii daayira simple rek, kilifa yu mel ni jógee ba Ebo Town, ba Joshua, bay imam ratib, bay jumaam, kii jógee Trust Bank, bay jàkkam ja, ñëw ba fii ànd ak soxnaam, kii ànd ak doomam, kii ànd ak soxnaam ak doomam, di ay kilifa, ñëw fekkee si jotaay bu ñuy mel. Ndax daayira fu mu am ñana ko am nañ ci li ñu am di lii foor na di, parce que Baye Ousmane bu ànd ak soxnaam di kilifa jógee ba bañ a Trust Bank, kii nekk jógee Josuwan bay jumaam jàng yëpp ànd ak doomam, kii ànd ak soxnaam ak i doomam. Kon ñun daañu par benn benn nga xam góor góor, waaw, ñun par benn benn yi kon war nañu mën a góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla nag, war nañu mën a góorgóorlu. Yàlla Yàlla def leen tawfiq. Li ma doon bëgg wax naa ko fam góor benn jaam laa doon bëgg wax, waaye naa ko fomm xaar ni ko rek ngeen góor nekk ay góor ñett ñett. Dafa baax nag, ndax sometimes jigéen ñi bu nekkee kenn dañuy xaw a doy waar. Dafa am benn jigéen, Yàlla dogal ci moom mu am mu nekk benn soxna, waaye Yàlla def nattu ko mu xaw a doy waar lool. Soxna si nag businessman la, di xëy di wàcc. Soxna si xaw a sàggan lool. Bu soxna si balaa borom kër gee ñëw, fekk na añam ba woon ci suba moo nekk ca taal ba tegee, fekk na set na bu yàgg. Góor gi mooy wàcc, bu ñëwee baataa nga toog di tegee tànkam, góor gi mooy wàcc teg saagam, jëm jël siwo tànk ndox, dem sangu ji. Bu ñëwee dem dugg sa wàññi seet lu mu lekk, ndaw si toog rek. Waa ji muñ rek, xam ne na xele li wax du ko sottal, muy muñ bu mu jógi. Mbokk yi nag loolu naqati leen, di dem si seeni mbokk wutal ko beneen seet yëpp ko nag. Ndaw si tamit yebee ko ak jonge, te xam ne nga jonge, ndax jonge ko ëpp baaxul. Ndaw si ba mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, góorgóorlu. Bu waa ji xëyee bala muy wàcc, moom bu ayee bala muy wàcc, moo parapiya defaru ba jekk. Xaw xam nga ngoonaaru sax jonk ji bari seen leen di ngoraa, ngoonaaru dafa baax di mu ngoonaaru ba jekk. Bi ngoonaaru bu goo ji ñëwee, mu tatu ko, dalal ko, teg saak bi, dal dem tànk ndox, jël sarbet bu tee dafa xaw sebe comme ni mu xaw niggal ndox mi, dem yóbbu ko sa wana wa. Bu sangoo ba set, mu ñëw jos tànk yi, defar ba mu baax. Ba bi ko daal di dem jël añ ba tàngal ba mu normal, lal lii lal, teg ku dóog def yëpp di ko saxal. Ndaw si xam ne ah, lii du sotti, moog yaayam. Yaay ji nag da ngaa seet sa pexe, lii du sotti de, yow bu yàggee du baax de. Ah, beneen yoon ba mu ayee, balaa waajee wàcc mu ñëw. Bu waaj ñëwee mu daal ko dalal, daal di dem jël ndox tànk bi bu sa wanag wa. Bu waaj sama bu ñëw, mu ñëw teg añ bi, bëgg a jonge te xamu nu mu te xam ne ko ndax ma tàngal raxasu mi. Waaye ne gaa jaru ko. Léegi fa mujj mooy mu ngi laaj ndax mu tàngal raxasu mi, waaye tàdd na, gis nga ko, tàdd na. Mu jóge ba mu xamee ne jongante gi mënu koo seere, dafa mujj moom daal di able. Kon nag nan jonge te xam ñuy jonge, jonge ko ëpp baax. Dafa am benn suñ daara bëggoon soxna, dañ wax benn waaye ne ko damaa bëgg nag soxna sa xaw a jonge, wax dëgg Yàlla.
Waaye ne ko man kay gis naa ko jonge, dama jox ko jongo ma joo xam ne dafa jonge ba jonge gi ëpp. Moom bu suñ daara bi toogee, am na gan amul gan, moo ko jege si kiñ baax di raaye ko fóon yu dëgg, waa ji mënu ko supporter. Mu jigéen ne jonge gi ëpp, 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 mënu ko supporter, mu mujj ko jéggal. Ndax wax dëgg Yàlla jonge gi dafa ëpp, mënu ko supporter. Kon ngeen gis na xorom su ëpp baaxul, waaye suukar su ëpp baaxul, waaye ñàkk a jonge nag baaxul, waaye jonge gi ëpp baaxul. Kon yéen Yàlla fa defar seen mbir, defar suñu mbir bi hawlillahi wa quwwatihi. Maanaam Oustaz Alaaji Jaw ca kaw la, muy suñu kilifa di surtout ba Alaaji Omar Niass, di kilifa gu baax ci di wëlre suñu baay bi ba tuddee na ko doom. Gàmmu ko mi amal bustaan, jàpp na ko 21 20 ban weer? Février. Février. Yàlla dafa dogal nag bii yoon moom suñu baay Ibrahima Dieng la ko tuddee, muy papaay Omar Dieng mais kon dafa mel ni kon Gambia yëpp la ko tuddee, wala waa daayira Muqaddam Niass yëpp la tuddee gàmmu, la tuddee gàmmu. Incha Allah maa ngi sàkku ci waa daayira bi yëpp ñu téye ne tuddee ko Baay Omar Dieng, waaye Maam Khalifa Niass la ko tuddee. Bu ko defee ñun ñëpp ñu def ko mu seen programme, bu jotee jàmm ñu jéem a sagal suñu support, suñu nawle, suñu wëllëre, suñu dàllu daayira, parce que ñaari dàll la si ñaari wax. Kon dàll baa ngi nii, ndeyjoor baa ngi nii, càmmooñ baa ngi nii. Bu ko defee ñu support suñu dàll yi, ànd ak moom jëmmal jëmmi baayam, maanaam wàccee ko wàccuwaayu baayam, dem ndokkale ko si gàmmu ko incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Yàlla ko Yàlla def muy yiw.
Amiin.
Te def suma jiw tedd wa. Waaye def ko muy barke, def ko si jëmmi njaboot yëpp. Bi hawlillahi wa quwwatihi. Kontaan nañu, bëgg nañu. Ibrahima Ndiaye bëgg nañu. Salaamu alayna wa aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.